Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi, Baye Pape Niang di njiital association ànd taxawu ñu wéradi, nekk njiital assistance sociale bu AATGW social. Jekki-jekki toog ba mu yàgg, benn soxna su baax daal di may woo téléphone ni ma: sëñ Pape, ñun waa rue Baye Fall marché, ñun dañu gis liggéey bu xamante ni yaa ngi koy def, naam doole bariwul, te jamono bii kenn ku ci nekk xam na ni ku daw rek sa kër nga jublu. Waaye ñun waa marché Pa Dabo nekk fii ci rue 10 ci kër Mbaye Fall, dajaleel nañ la fi benn xéewal. Pape Niang, dañoo bëggoon nga ñëw fi jël ko, ndax ñu lay jàppale ci léeg-léeg kaa yi nga xamante ni yaa ngi koy faral di am, kaa yi ngay am, ñu lay jàppale ci ordonnance yi, ndax gis nañ ni fu waay yëngatoo rek ni yaakaar naa Pape Niang. Bu fekkente ni ñëpp dañoo yaakaar Pape Niang te Pape Niang amul fu mu amul ñu ko jàppale, su boobaa mbir yi day metti. Te xam ngeen ni Pape Niang, képp koo xamante ne dis na ko soxlaam rek, bëgg na soxla boobu noonu faju ak ci lépp lu mu mënti doon. Xam ngeen ni Pape Niang ci lépp lu jëm ci mbirum social, jëm ci malade mental yi, ci lay dox. Waaye léeg-léeg muy jëndal ordonnance ñoo xamante ni sax dañuy am jafe-jafe ordonnance. Moom yaa jooju noonu mu ànd ak waa marché bi fii dajale xéwal lu tolloog 10,000, daal di may woo ba ma ñëw, ñu teg ko sama loxo ni ma jàppalee nañ la ko ci cas yi nga xamante ni yaa ngi koy traité. Mu bëgg nag ñu àgg ci biir di kàddu jox leen, ndax xool leen marché bii nii, ay marché yu ko gën a mag ñu ngi fii ci Sénégal. Ma bëgg ngeen roy jëf ji, ndax jëf ju baax des koy wone, jëf ju baax des koy roy, ndax lii rek moo jar a roy. Tey jii bu leen neexoon ñu dajale ko yóbbu ko ci caaxaanukaay ya, su leen neexoon ñu dajale ko yóbbu ko ci foo xamante ni Yàlla gërëmu ko, ëllëg ñu am ci ay daanu sunu borom. Waaye defuñu ko, ñu dajale xéewal ak dajale xaalis nu mu méttee, ñu dajale ko coono buñ ciy daj ba mu tolloog 10,000, ñu daal di koy yëkkati jox ma ko. Su leen neexoon ñu jënd ci mbaar ni dañ koy mbaaree marché bi, waaye dañu ni Pape Niang lii muy liggéey, ñun tàmbali nañ te duñu bàyyi. Kon yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan, tàmbali leen te bu leen bàyyi. Bu ñëpp jàppee ci liggéey bi, léegi liggéey bi oyof. Bàyyi Serigne Fallou moo nekk ci caméra bi, ñu ànd ak moom ci biir marché bi, yëkkati ay kàddu jox leen ba xam lan moo tax ñu def jëf ju mag ji. Na nga tudd?
Ami tudd.
Yaa Ami Faye, fii ñu nekk mooy fan?
Mooy Rue 10 kaw.
Kawsara. Fii marché bi mooy ban marché?
Marché Imam Dabo.
Marché Imam Dabo, mën nga ñoo wax cosaanu marché bi fan la dooree?
Cosaanu marché bi, mën naa ko wax kay. Kii ku tudd Adja Penda ay ku toog mu gis ñu kaay ñu jaay. Boo ne lu may mu jaayal lii, nga ne ko aw ma som xaalis jox la, ne la am, demal demal jëndi lii, nga ñëw teg fi ñuy dajaloo. Benn di ñëw par benn di ñëw ba macha Allah marché bi mel nii. Bu ñu ngi nekkoon fale ca wetu taliba, borom kër gi ñëw, mu daal di demaat wóoraat terrain buñ ko abal, ñu abal ko fii, mu daal di ñu indiwaat fi, ñu toogaat fii di jaay. Macha Allah, kenn ku nekk wax dëgg am faj nga fi sa aajo yu bari. Kenn ku nekk Yàlla barsakal na la fi lu bari loo xam ne yaa ngi ciy faj sa soxla, di ci sutura, di dimbale koo mën a dimbale. Te lépp ci marché bi lañ koy jële. Li ñuy faje suñuy soxla yëpp ci marché bi lañ koy jële. Li mu tuut ni yëpp fii lañ koy jële. Ñu koy ñaanal moom mi nga xam ne moo ko sos, moom Penda Diop, Yàlla na ko Yàlla yokk, defal ko xiiwal, ndax lii yëpp ci moom la. Moom def fee nekkoon lu baax. Léegi moom mu dem ba jàmm sonn daal léegi ci liggéey bi, mu dem toog këram, jox doomam place am, ñu ne fi. Kon nag ñu nit bu ñu fi nekkee, lu baax li mu doon def ñu jéem cee roy. Waaw, ñu nit ñuy jéem ñu seetaan affaire bi nag, wax dëgg mu nekk lu daw yaram, nekk loo xam ne wax dëgg Pastef donc moo koy def loo nit. Ñu nit ñu daal di ñu ne comme nga daal xamuñu ko, waaye nañuy def lu ñu bëggee. Ku am juróom dugal ci leket bi, ku am 10 dërëm dugal, ku am 100 francs dugal, ba mu toll nii. Ñu ne bu ñu bàyyi, ma ne leen ku am yére sax, piis sax bañuñu ko. Lu waay am daal, lu jigéen di soxla mbaa góor di ko soxla, nit di ko doomu aadama di koy ittewoo daal, mën nga koo indi. Waaye xam nga commencement moo mel noonu. Comme nga nii lañ ko commencé, ñu ñaan Yàlla, ñu ñaan Yàlla mu yem fi. Dañoo ñaan Yàlla mu continuer ba faw. Lu waay am bu ëllëgee tam leneen lu mu mënti doon it nii lay doon. Waaw, ndax mënoon nañoo jël, mën naa koo laaj, waaye xam nga boo laajee xaalis, ma ne ah xaar ma wari ko diw, ndax maa ngi ak numéro bi. Loolu kiiwul, looloo tax donc ma ne naa ko woo mu ñëw fii, ñu xam ne ñun lii def nañ ko, waaye defuñu ko ngir caaxaan.
Defuñu ko tam ngir loo si am, dañ koo def rek pour dimbale la te Yàlla tax ci li ngay def, ci li ngay lu baax li ngay def. Waaw.
Ndeysaan, dañ koo def ngir dimbali la ci lu baax li ngay def te Yàlla rek tax. Xam ngeen ni depuis démb bi ñu nekkee Mbuur, am na benn malade mental boo xamante ni damm na loxo yaayam, jàmpaaka maamam, ñu indi ko ci hôpital psychiatrique bu Caaroy. Ay mbokkam ñu ni leen bu ñu fayul 10,001 bi dañ koy génne, te suñu ko génnee bu delluwaatee ca kër ga mën naa def lu gën a pire. La nga xamante ni moom lañ koy laaj mooy 10,001. 10,000 yi nga xamante ni jox nañ ñu ko nag, daañu ci teg ab junni dem yóbbul ko ko kookee mboolem bis bu mu tëdd foofu la fa nekk ki tuyaaba. Yal na Yàlla sunu borom wàcceel leen ko ci marché bi, wàcce ko ci waa ba ngeen di yóotu, sunu borom defal leen ko ba tàmbali gii ngeen tàmbali at mii déwén, Yàlla suñu borom ngeen gën koo mën, kenn bañ a manqué. Ñi ko fekke woon fekkewaat ko, ñu gën ko fekke ay at yu baree bari. Man Pape Niang kontaan naa, wax dëgg Yàlla kontaan naa, ndax kuy jàppale foog ñu di la jàppale. Jàppale bi may def ci jaami Yàlla yi, bu taxee ngeen yëkkati xéewal gi jàppalee ma ko, ma yëkkatiwaat ko jàppalee ko ñi nga xamante ne ñoo ko soxla. Wàccoo ngeen ak man, Yàlla na Yàlla fay. Di leen sant, di leen gërëm. Xam naa beneen yoon daañu ñëwaat ci marché bi ci beneen vidéo bu gën a yaatu. Ak saa yëkkun sant nañ leen, ànd taxawu ñu wér di TV, la solution des malades mentaux. Jërë ngeen jëf. Ak saa yëkkun di dellu di santaat Yàlla sunu borom ginnaaw bi nga xamante ni man maa ko tàmm di wax jox leen ma, ma defal leen ko fi Yàlla gërëm. Loolee tax ay soxna yu baax yoo xamante ni marché bu ndaw lañ yor fële ca diwaanu Kër Mbay Fall rue 10, fa nga xamante ni moom moo di imam marché imam Dabo. Soxna yu baax yooyu noonu yëkkati seen xéewal teg ko ci sama loxo, am koo xamante ni mi ngi am yaakaar ju metti ci man mi, ñu daal di toog ak moom. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Nan nga tudd?
Salimata.
Salimata, kan moo la tax a ñëw fii ci hôpital bi?
Sama doom bu góor.
Sa doom bu góor nu mu tudd?
Elaaji.
Ndax mën nga ñëw wax nan la nekkee woon ak yéen?
Moom de dañ doon dóor di saaga. Di dóor maam, di ma dóor, di dóor nijaayam. Ñu gis sax day génn gànnaay ba gaañ maam, gaañ ma, gaañ sama nijaay, gaañ nijaayam. Moo taxoon ma indi ko ci hôpital bi nag.
Bi nga ko indee ci hôpital bi, lan lañ la wax?
Dañ ne dañ koy faj, waaye 15 fan il faut ma fay 10,001. Garab bi tamit il faut ma jënd ko.
Pour ñu mën koo téye.
Waaw, pour ñu mën koo téye.
Yéen fan ngeen jóge?
Ñun ba Bargny lañ jóge.
Bargny ngeen jóge.
Waaw.
Ndax sa doom boobu da daan jëfandikoo lu yoon di tere?
Moom kañ xaw ma lu muy jëfandikoo, waaye loolu moom kuy jëfandikoo lu normal du ko def moom. Dañuy dóor, dañuy saaga. Waaw.
Ban yaakaar ngeen am ci ñun ba tax ngeen woo association taxawu ñu wéradi ak Pape Niang?
Sama benn doomu ndey moo ma leen tegtal ci yéen, mu ne naa ñëw ci yéen ndax di yéen daal xam naa ay dimbalikat ngeen. Ngeen di wér dimbali wér di xel, ma ne mën a xaar ma ñëw fii. Ma ñëwee tamit ma woo leen tamit ba léegi de, wax dëgg Yàlla bu ma leen wooyee da ngeen may wuyu, yéen a ngi wax ak man.
Ndeysaan, woo xamante ni moom la ñuy woo booba ba léegi moo tax ñu leen di wuyu. Ku ñu woo ci malade dinañ la wuyu ak lu mu metti metti, moo xam am nañ ko, moo xam amuñu ko. Ma bëgg yéen ñi nga xamante ni yéenay bi na ci ñëpp jàpp ngir ordonnance yeeg yi nga xamante ni moo ciy des. Hôpital bi ni boo ko fayee ñu téye ko.
10,001.
Ndax 10,001 yooyu am nga ko?
Déedéet, man kañ aw ma ko.
Ndeysaan. Léegi lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan?
Di leen sant, di leen gërëm rek, ak ñëw di wax ñu luñ ma ci mën a dimbalee rek ci xale bi.
Ndeysaan, nuñ ma ci mën a dimbalee ci xale bi moo tax ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa marché Rue 10 fële nekk fële ca marché Imam Dabo yëkkati 10,000 teg ko ci sama loxo, ma di ci teg li nga xamante ni moom moo di junni, muy 10,001 teg ko ci loxo sunu wayjur wu ni ko garantil nañ ko ordonnance bu ñu ko bindal ba keroog malade bi génn, dinañ ko jaayanteeg Yàlla te Yàlla rek tax. Ak yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, la solution des malades mentaux, ñu daal di koy jox li nga xamante ni moo ñu tax a teew fii. Jërë ngeen jëf. Acca, 2000, juróom benn, 4000, 6000, 8000, 9000, 10,000, 10,001. Yaa ngi ak sama numéro, bu ñu la bindalee ordonnance nga woo ma, ma Wave la ko mbaa ma Orange Money la ko. Lu jiitu jaami Yàlla yi di ko ci def, ma jiitu ci, ndax kat kuy woote defal Yàlla maa cay jiitu. Kon ku ma ci fekk rek nañu ànd defal Yàlla te Yàlla rek tax. Sunu yaay, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, sa malade bi lay yal na Yàlla fëgg boppam, delloosi ko ak sagom ba mu mel ni nga bëgg ci doole laa ilaha illallah. Ñu ngi sant di gërëm ami internet yi nga xamante ni ñoo ñuy jàppale ci kaay ba muy woyof. Maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal waa marché Imam Dabo nekk fële ca rue 10 Kër Mbay Fall. Gàcce ngalaama yéen, seen yéene eggaleel naa leen ko, Yàlla na leen Yàlla fay.